Moo tax bi ma xëyee suba teel, balaa xale yi di yeewu sax, man quitté naa. Ñëgi naa ñu naan clando la jël ak lii. Déedéet, benn ci samay oto laa jël, ànd ak benn chauffeur ak benn garde du corps ak coordonnateur Vélingara bi nga xam ne dafa waroon dem moom am lu mu war a doxi ji Kaffrine, mu ne ma yóbbaale ma ba Kaffrine. Fi ma jaar it biir Gambie laa jaar, ndax waxoon naa leen ko bi may dem Casamance temps yi, waxaat leen ko tey. Dama waxoon damay def campagne désobéissance civique, mooy su dee dañ la teg loo xam ne teguwul ci yoon, constitution waxu ko, loi waxu ko, lu dul benn nit, benn magistrat wala ku benn gendarme wala ku ko neex moo ñëw daal di jalgati yoon ne dama la koy teg, am nga sañ-sañ ne du dama ko toppee noonu. Xam ngeen ni dañ ne dañ maa tere man ma tukki, ma génn Sénégal, te yoon àpp bi mu ko àppaloon jeex na ba noppi. Ba léegi ab juge téye samay kayit, sama passeport ak samay kayit, bañ ma koo delloo. Moo tax bi may génn dama jaare Gambie, jaare Basse Santa Sow, falaa dem seet si ay nit yi ma fa xam, ndekkee fa ba suur, noppalu tuuti, doog a génnaat, jaare noonu traversé ba génn ci côté Sénégal bi fi ñuy wax Makacoulibantang, daal di remonté waat ba génn Koussanar ci route nationale bi, doog a jël route nationale bi tegu jubli booru Kaffrine. Bi ñu demee bay jib si booru Koungheul la ñu jekki-jekki mu am alkaati, benn alkaati njëkk nañoo arrêté, laaj ñu kayit, ñu woon ko, mu bàyyi ñu dem. Man xamoon naa ni wax na ñeneen ñi ngay ñëw, waaye comme man làqatuwuma, su ma bëggoon làqatu neen lay doxale, wala ma dellu ba Ziguinchor jël sama avion wàcc aéroport. Waaye dama leen bëggoon woon ni citoyen la buy dox soxlaam. Ñu continuer tuuti rek, mu am beneen gendarme bu ñu arrêté. Man maa ngi tëddoon ci gannaaw di nelaw, di noppalu, ndax dañoo fajaru. Ñu jekki-jekki mu mel ni, dégg nga maam, musumaa gis su tol noonu. Ndekete ñoom ñi nga ca biir àll ba, ci garab yeeg ci ruq-ruqaan yi, seen char de combat yi ñu gaare ko foofu. Seen mu mel ni dañ leen ne ki ngeen di arrêté ji bombe atomique la yor. Ci benn nit kese ñu génnee fu ne, ñii di tëb, ñii di dal, ñëw arrêté oto bi, ne ma wàccal, ma wàcc. Ñu ne ma waaw, il faut nga topp ñu. Ma leen du xew, je suis en état d'arrestation, da ngeen am mandat pour ñu arrêté ma? Ñu ne ma déedéet, nekkoo état d'arrestation, mais dañ ñoo sant ñu yóbbu la ba sa kër. Ma leen mais man sama kër laa jëm ni, loolu kay soxlawul yóbbu, yor naa oto bu baax, yor naa chauffeur, kon bàyyi leen ma daw dem sama kër. Ñu ne déedéet, dañ ñoo sant nañ la dugal suñu oto, ñun yóbbu la ba sa kër. Mais leen mais loolu c'est illégal, amu leen benn base pour def ko, da ngeen jalgati yoon su ngeen ko defee, ki leen yónni dafa jalgati yoon. Ñu insister, insister, ma leen ay nañ dem. Ci lañ mën a yégal ci fourgon. Balaa ma yéeg ci fourgon bi, ñu ne ma waaw, sa sac bi lan moo ci ne? Ma leen sac bi am leen, sac baa ngi nii. Ñu ne ma déet, yaa ko war a ubbil sa bopp. Moo ubbi sac bi, ubbi. Ñu ne ma ah, da nga yor ab gànnaay? Ma leen waaw, yor naa gànnaay ndax damay aar sama bopp. Ñu ne ma génne autorisation bi, ndax autorisation bàyyi woon ci biir sac bi. Ne nag gànnaay gi dama jaar fi ma war a jaar ba ñu jox ma autorisation, mi ngi nii, te autorisation bi jeexagul. Ñu ne ma baax na, xool ko, dugalaat ko ci biir sac bi. Ne ma dañuy jël sac bi. Man leen déet, mun leen jël sama sac ndax je ne suis pas en état d'arrestation. Ñu ne ma déet, da ngay dugg ci auto militaire, munoo fa dugg ak arme bi, waaye suñu eggee fi ñu jëm ñu delloo la arme bi. Jël sama ñaari portable yi ma yoroon. May leen amu leen droit jël sama portable. Li ma wax nii, ñi jàng droit yëpp xam nañ ni li ñu def foqati la, mun naa ne sax ab sàcc la. Ñu jël samay portable. Ba tey ji portable yaa ngi seen loxo. Ma dégage si nag sama responsabilité yëpp, ndax xam nañu seen caay-caay ak li ñuy def ci matériel saa yu ñu ko jotee. Portable yi jël nañ ko ak li newoon ci sama biir sac, ndax dama yoroon sac de voyage boo xam ne ay yére ngi ci, xaalis a ngi ci, lépp dama ko inventorier. Yeneen ñaari téléphone portable yi ngi ci yoo xam ne utiliser gu ma leen woon sax, ndax kenn jóge temps yële bitim réew ñëw may ma benn téléphone portable, ñi ngi woon ci biir sac bi. Ñu jël loolu yépp téye ko. Donc man bi ñu ma yëgalee ci fourgon bi, fourgon bi dem, ma bàyyi fa ñi ma àndaloon. Ndekete bi ma demee dégg naa fuye nañu, ndax wax naa léegi ak ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon, dañoo jël valise bi sotti ko ci suuf, xool li fa nekk yépp, jël sac yi. Sama ordinateur bi mi ngi ci biir sac bi, sac bu ndaw bi. Sama ordinateur portable moom it bokk na ci nga xam ne jël nañ ko te sañ nañ cee def lu ne, te ñu ngi ko jël ci loo xam ne lu illégal la.
Ndax amul benn mandat d'arrêt, amul benn juge bu ne jël leen ay bagages am waaye fuy wala fuye leen ko. Gendarmerie nationale nangu samay bagage yóbbu ko. Ba tey jii mi ngi seen loxo. Sànq laa yëg ni jëlee nañ ko Dakar, jëlee nañ ko Kaolack, ñu ngi koy andi section de recherche. Loolu yëpp ci jaay doole. Ñu fuye oto yi, fuye lépp, daa di dugalaat bagage yi noonu, teg ko ci biir oto bi. Ñoom ñu jël ñi ma àndaloon, kenn ku nekk ñu dugal ko ci benn oto bu bokkul ak ba ca des. Dem seen yoon. Ñoom ñoo taal oto bi, sama oto man. Gendarmerie moo ko taalee fi ñu booru Koungheul ba Kaolack, ñoom ñoo ko taal, dawalal ko seen bopp. Dem nag ba egg Kaolack, ba jël ñi ma àndaloon dugal leen ci grille yi, jekki-jekki dellu si waat ne leen finalement daal dañoo gis benn arme ci oto bi bu bokkul ak arme bi am autorisation bi. Tappale weesuwul loolu. Yow fuye nga oto ci kanamu ñi fa nekk, li nga waroon génne yëpp génne nga ko fa, kenn gisu fa sax lance-pierre, waxuma la arme. Nga dem ba Kaolack ne finalement da ngaa gis arme ci oto bi. Arme boobu la Antoine Diome doon wax démb. Antoine Diome waxul dëgg te musuta wax dëgg, ndax jomb na ko. Su dee am na arme, ñoo ko fa dugal ñoom. Te liñ ci jublu ñëpp xam nañ ko, mooy li ñuy wax ni ñoom dañoo yor ay arme, ay terroriste lañu, lii ak lii ak lii. Su dee arme fekk nañ ko ci oto bi te génnewuñ ko ci sama kanam man, génnewuñ ko ci kanamu ñi ma ànd ak, lu dul dem ba egg ci brigade bi ak Kaolack doog a ne gis nañu arme ci oto bi, ñoom ñoo ko ci dugal, ndax ñoom ñoo dawal oto bi Koungheul ba Kaolack. Loolu tam ñu ngi ciy dégager suñu responsabilité ba mu set wicc. Ñu wax leen rek ñii ni ñu mel ak ñooy ñan. Ba tax nag maa ngi sant Yàlla bi ñu mayee ñu jaare ko fii. Ba tey jii ñi ma àndaloon yépp, sama garde du corps yeeg sama chauffeur yeeg ñi filmé, amul kenn koo xam ne teg nañ ci loxo ci ñoom. Di sant Yàlla ci ndam gim ñu may, ndax bu ngeen gisee ñu gaawantu di photo, loolu yépp lu ñu leen sant la, ndax ñoom dañoo jàpp ni li xew barki démb Vélingara gàcce la ci ñoom. Ñu ne woon nag dañoo bëgg a fayu, te man fayantuma ak ñoom. Moo tax Antoine Diome ne leen gaaw leen photo ko, envoyé ñu ko, comme ça ñu jox ko journaliste yi, ñu ne wala toroxal nañ. Kenn toroxaluma, dóoruñu ma, saagawuñu ma, gaañuñu ma, dara amu ci. Maa ngi sant Yàlla. Waaye liy wone rek seen tappale, boo jàppee nit ni da nga koo jàpp fi nga ko jàpp, da nga koo jàpp ak ay preuve yoo xam ne lu garaaw la, xanaa kay doo ko yóbbu këram. War moon ñëw sama kër. Loolu rek mooy wone seen tappale. Mais lii lépp nag ci jalgati yoon nga dellu si egsi fii nag Ndakaaru, ñu jël sama kër gi yépp wala sax sama koñ bi yépp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon. Lii du résistance surveillée, séquestration la. Mooy jàpp nit ci loo xam ne tegul ci yoon te defu la dara, nga tëj ko ci néeg, rocc caab bi, dem ne du génn ci néeg ba. Loolu la Macky Sall def tey. Te kan la ko def? Ki ñu yaakaar ni moo gën a fës ci ñu jàkkaarloog moom. Jamono ji ñuy wax nii, violence bu am ci Sénégal ci ñoom la jóge. Maa ngi dégg démb ñu ne président Bougane Gueye caravanam attaqué nañ ko Kaffrine, te nee nañu la ñu njort mooy ka fa nekk maire moo ko attaqué. Loolu ñu teg ko fan te kenn du ci wax ci réew mi. Te kooku la veille ma nga doon def moom caravane biir Kaffrine, amul autorisation, amul dara, te kenn waxu ko dara. Lii ñu def nii injustice la te du guléet. Moo tax nag ma jàpp ni dinaa wax ak Sénégalais yi tey. Mbokk yi,